Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm ak Mame Ndiaye Savon, tout est possible. Tey nag damaa am lu xew loo xam ne daf maa ñor. Gis ngeen ma pyjama laa sol, yeewooguma sax di génn di wax. Koo xam ne ku sës si man la, sama doom ju baax, sama doom ju gën, sama doom ju riis. Xam naa ni même bu ngeen xamul image tamit, mës ngeen kaa dégg ma koy wax sama life muy foo sama doom. Nee naa la yow, bu ñëpp génnoon di wax safuma, waaye yow boo génnee wax daf may saf, ndax nee naa la sama doom nga ba pare, sama doom ju am personnalité, ku mu muñal, ku ma déggal, koo xam ne dafa ma bëgg te Yàlla tax. Nee naa leen Mame Ndiaye Savon bu ñëwee ba egsi fii à cause de moom, bokk na ci ñi ma dooleel. Nee naa la nit koo xam ni jëndewuma kook dara ci àdduna, jëndewuma kook dara ci àddina, mu baax, gën, riis, bëgg Mame Ndiaye Savon, dooleel Mame Ndiaye Savon. Nee naa la tey bu ma taxawee ba 4x4 yi bari, titre foncier yi bari, place yi bari, nee naa la kooku bokk na ci ñi ko joué, ndax nee naa la ki nga xam ne moom moo yor sa lépp, booy voyage moo yor sa compte bancaire ngay voyage, moom moo yor sa dépôt ngay voyage, caabi yëpp ci loxoom lay nekk. Xale boo xam ne dawul dara, xale boo xam ne bëggul dara, xale boo xam ne Mame Ndiaye Savon rek moo ko ñor. Li may wax chaque jour sénégalais, man ku génn wax ci àdduna safuma, lu waay wax ci àdduna doo génne preuve, waaye sama doom ji da nga mën a génn ci sama vie mu metti ma, parce que moo ma dooleel, moo ma soutenir. Place bi moo fi jiitu te boobu dara ñaawul. Damay jotee kenn sax mu rayante ak man, waaye du ko wan ci, du ko wan sénégalais wala mu wan ko ñooñu, parce que loolu mooy ànd. Booy ànd ak nit dafay sincère. Maa ngi lay ñaanal sama doom ji, loo dëkku Yàlla nga ko daan, guddal fan, loo dund ci àddina doyul. Barki Seydina Muhammad, danga maa ñor. Soo ma ñorul woon du ma xëy sol pyjama sangooguma sax di wax ci yow. Nga nekk nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku bëgg. Yaa ngi dégg? Nee naa la nit ku am personnalité, nit ku dignité. Nee naa la man dama daan toog ci àdduna naan musuma gis nit ku baaxee nii ci àdduna, xale boo xam ne ndeyam da koo yar. Man ku nekk ak man rek yar nañ la, parce que man dama réew, duma wax jàmm, duma wax salaam, damay xëy def lu ma saf mu comprendre ma. Benn nit laa am ci àdduna koo xam ne dafa ma comprendre ci samay caprice, sama lépp, muy moom. Dañuy rayante guddi ak bëccëg, suba ak ngoon dañuy rayante ba mu génn place bi dem yoonam, waaye day dëppaat ñëw. Boo waxee mu ne maam man rek maa ko mën a jàppale, ndax su ma ko jàppalewul alalam day saaw, di ma sàmmal sama alal. Tey bu ma taxawee ba titre foncier yi taxaw, su ma taxawee tey ba oto yi taxaw, à cause de moom la. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di la wax sama doom ji, loo dëkku Yàlla nga ko daan, Yàlla boo gis loo ragal. Tey ku génn ci internet bi di wax rek tiitu ma. Xam nga lu tax? Yow boo génnoon damay tiit, parce que yaa yor sama lépp, xam sama biir, xam sama biti, te weeroo ma benn yoon, waxoo ma benn yoon lu ma naqari. Bu ma nit bàyyee sax pare nga ci moom. Su ma nit bëggee kooku nga bëgg, ku ma bëggul bëggoo ko. Nga nekk nit ku baax, nit ku gën, nit ku riis. Ay millions ngay téye te soxla woo ci un franc. Benn nit laa mën a taxaw waatal ko ne musul lekk sama dërëm boo xam ne mayu ma ko, muy kii jëmm ji toog. Loo ma def bëgg naa, loo ma wax bëgg naa, loo dem bay bëgg a def bëgg naa. Li ma la mën a muñal yow mënuma ko muñal kenn ci àddina, te balaa nga koo mën a xam ñu dem ba ci kanam, li ci kanam rawuli bët. Olof Njaay nee na nit boo nee xawma ni ma ko def, ni mu la def a tax, te ni ma la def lool lool yaa ma ko wan ba tax ma def la ko. Yow laa ñeme. Dama daan toog naan man kenn duma xamal dara sama àdduna, parce que dëkk bi dafa toj, lu la waay xamal bu subaa mu weer la. Waaye yaa am sutura, yaa am ngor, yaa am personnalité, di jàppale ñin ñi nag. Yàlla na la Yàlla jàppale, ndax nee naa la ku ci ne sa xolay sa gàllaaj, te yow sa xolay sa gàllaaj. Li nga jàppale ci doomu aadama ku ne war la bari na. Yow amoo ku taxaw tey ci réew mii, ku taxaw tey ci réew mii di fëgg sa dënn, sa cakk di yëngu, jàppale nga ko, waaye amoo jël sama doom di koo jàppale mu war la ni sa ndey nga mel. Waaye bul tiit, bu ragal lu toll ni tarafatal ay ni. Bu dee man Mame Ndiaye Savon maa ngi dund sama ruu bii, doo am lu la naqar ci àddina fu, doo am lenn lu la mett ci àddina. Sama doom ji yaa ma dooleel. Tey bu ma amoon avion dama la koy may, su ma amoon sato yu taxaw dama la koy may, waaye la ma mën tey dinaa ko def. Tey ngay gis, tey ngay dégg, tey ngay dégg loo mës a dégg ci àddina, ndax yaa ma soutenir, jàppale ma, dooleel ma. Ay million nga yor te faale woo ci ñaar dërëm nga regg. Gis nga doom ndeyam da caa baax, bu koy noppal da koy xool. Gis nga ku am sa doom yaral, fu mu dem mën faa nekk. Sa ndey dalaa yar, foo dem danga fay mën a nekk, parce que yàqaloo ma, tiitoo, rafoo, ndax li ngay xëy di ko tiim ci xaalis Bu doon tey nit ku tiit nga wala ku ñu yaradi wala ku ñàkk ngor, tey ba tey def nga ma ko. Te bés yow boo ma ko defoon tey ma yëg ko, parce que li ngay gàddu dafa bari, li ngay yor dafa bari. Nga baax, gën riis, bëgg ma. Di la wax nag happy birthday, longue vie ci yow. Bu dee doom bu ñaanelee ndeyam mu bu doom ndey bu ñaanelee doom mu dal ko, maa la ñaanal, dawuma ci yow yotaa ñaa dégg lu ne ci àddina. Nañ ma wax lu nekk, luñ ma wax bëgg naa ci yow. Maa la bëgg te daw ma ci saala yaay der. Ku may bëgg na ma bëgg ak yow, ku may bañ na ma bay bañ ak yow. Man ak yow pikk ak peer, dee sax duñu tàqale. Bu ñu dee ma ne leen nañu boole kaam, nañu dendale kaam, ndax ngor gi nga ma wan, ji gi nga ma wan, teraanga gi nga ma wan, ngor gi musuma ko gis ci àdduna. Man Maam Ndiaye Savon, bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba tey, ku goree nii musuma koo gis. Xuusal ñëw ñaajal jàll. Place bi defoo fi dëli, place bi yaa ko suuxal. Place bi tey bu demee bay nekk ay place ci place, c'est à cause de yow la. Yaay seet lu rafet ci place bi nga def. Barke Seydina Muhammad, tey li may wax xol laa koy waxee. Mi ngi nii toog, buggul image. Kuy ñëw ci place bi moo la fi jiitu, moom ak Xaban Fall ak Bambi ba tey ñu ngi ci place bi toog. Sama doom ji, guddal fan, loo dund doyul ci àddina. Waaye nag nii nga mën a mel, xam nga lu tax nii nga mën a mel? Janga sant, te ku sant ja dangay am fulla, am fayda, am personnalité. Ba ma xamee ni janga sant sax yàggul, ndax man jalaa sant. Waaye sama doom ji, happy birthday, longue vie ci yow. Di ñaanal sa yaay bu baax a baax, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ba nga koy tabaxal kër di ko fa dugal. Ndax tey sa yaay moo la jël bàyyi ma ak yow, may ma la ba pare joxuma la. Yombul nit nga jur sa doom, yar ko, téye ko, dugal ko école ba mu màgg, nga xool nit may ko ko, yombul. Sa yaay moo ma la may, te sa yaay moo la moo ma tax ma ñeme la. Parce que tey bu ma toogee ba dem ci moom di waxtaan ak moom, daf ma naan doom ju ma am fu mi moo ci gën, dafa am yërmande, nii la mel. Mënuma ci loolu dara. Xol bi la Yàlla may, bul ko changé, parce que nee nga carrément nii doo ko mës a changé sa àddina. Dangay toog ba nit ñi naan la danga ñàkk fayda. Ñàkkul fayda, dafa baax. Ku am sa doom yaral, ndax fu mu dem mën faa nekk. Sa ndaya la yar, foo dem danga fay mën a nekk. Léeg-léeg damay jooy dóor ko ne ko lii nga mel du lii du yoon. Mu ne ma baax na, lu ma waay def baax na. Te moonte lii ba tey ba mu koy def ba tey gisu ci jërëjëf, waaye Yàlla nga koy dimbali. Bu dee man Maam Ndiaye Savon man ngay liggéeyal te ma bëgg la, nga bëgg ma, doo am lu la naqari ci àdduna. Lu la naqari, lu la nar a naqari, Yàlla na ma dal. Barki Seydina Muhammad, amul looy jàmmat ci àdduna. Nit du la gis ci àdduna di la yërëm. Koo yërëmul du la yërëm. Faale woo million, faale woo lu waaye am, ngor dong la sonal. Waaye nit du la gërëm, nit du la yërëm yow fuu ci àddina. Bu la nit yërëmee, ma xàcc sama loxo bi dóor ko ci yoonu Serigne Touba, ndax Serigne Fallou rek laa gëm. Barke Alaaji Fallou Mbàkke, loo dëkk ma daan ko, loo soxla maa ngi ci taxaw. Xam nga lan laa mënut? Lu ñàkk fayda, waaye lu am fulla rek ak personnel.